Institution yaa ngi fi, ñu ormal ko. Mu mel ni itam la Imam Busiri waxoon ca mbiru Ali ibnu Abi Talib, waaw, amirul muminina ala sirati ida wajja al mawaridu mustaqimi. Dañu war a encourager kilifa yi, ndax ñoom bu ñu nekkul en crise rek, dëgg-dëgg institution yi du ñu nekk en crise. Institution du xëy rek nekk en crise, mënul nekk. Dafay fekk conscience su nit ñi mooy nekk en crise. Mais bu conscience su nit ñi réglé rek, mooy bayt ba, amirul muminina ala sirati ida wajja al mawaridu mustaqimi. Loolu mooy li nekk tabarkal. Kon nag ñu bàyyi ci xel rek, tey ñaan, tey ñaan nag, te xam fu nu ci yem, ndax ñoom it dañu àgg foo xam ni boo ca boolee sa bopp rek gaañ sa bopp, ndax ndongo daara ndongo daara rek la, mënu ko passé. Kon nag yal na ci Yàlla def sutura, te Yàlla boole nu taxaw, te Yàlla yombal yiw, te Yàlla aar leen, te aar nu itam,